Ci nga xamante ni moom mooy élection, fas yéene def nag li nga xamante moom mooy alliance APR Rewmi, ñu koy wax coalition Mburok Sow, et que suñu deful naan loolu mën na indi problème par rapport ak vote yi, ndax sànq yaa ngi junj li ñuy wax vote affectif bi nga xamante ni autant ñi ngi ko doon def pour Idrissa Seck aussi, que ren li ñu wax mooy mot d'ordre bi, meilleur candidat bi nga xamante ni moom moo nekk ci zone bi, moom lañ fay teg. Tey jii lan ngay tëjee jëmale ci li nga xamante ni moom mooy élection locale yooyu, surtout que yow yaa ngi milité fi nga xamante ni moom mooy commune bu zone nord, nga xamante ni aussi c'est une zone très convoitée pour jëm ci li nga xamante ni moom mooy mairie ba?
Waaw, loolu moom du rafetlu ko, parce que képp koo xam da ngaa nekk commune de Thiès Nord, am loo bëgg, am ci loo nekk, di ko bëggal, di bëggal dara Thiès Nord, loolu dañ koy rafetlu. Moo tax ñi nga xam ne doon nañ ay candidats ci commune de Thiès Nord, ñu ngi leen di encouragé, di leen wax ni que le maire gagne. Na kenn ku ci ne xool lan mooy intérêt zone bi, bañ a xool lan mooy intérêt bi. Te bu mu xoolee kan mooy intérêt zone bi, ñu xool ki nga xam ni jàpp na ni vraiment moo gën loo xamante ni bu ko porté ci coalition bi, indi fissure ci intérêt coalition bi ak intérêt population bi. Léegi nag dafa am foofu, dafa am choix bu nu war a def. Day moment boo xam ne da ngay xool lan mooy intérêt coalition bi wala lan mooy intérêt zone bi. Am foo xam ne da ngay seet lan mooy intérêt ñaar ñëpp, coalition bi ak zone bi. Donc intérêt population bi ak coalition bi bu mënee ànd, moom moo gën. Léegi nag bu demee lu dul lan mooy intérêt coalition bi ak lan mooy intérêt population bi, su boobaa choix day am. Te li ci mën di am rek, waxtaan moo ko indi ak programme. Te bu soobee Yàlla, yaakaar naa ne ñi nga xam ne dégg naa leen ñu wax ni ñoom dañoo bëgg a nekk kii, bu ñu waxtaanee ñoom seen biir, yaakaar naa ne dinañ terrain d'entente. Beneen bi mooy au niveau de
La plupart temps aussi, il faut reconnaître que la plupart du temps, dans ce genre de situation, population perte.
Non, population bi day perte ci kaw. Bu ñu àndee ku nuru ànd, bu ñu trompé de choix, perte la. Su fekkente ni ki leen di choisir dafa trompé wu ci choix am, perte la. Ñaar yooyu rek a mën a am. Ñoom bu ñu tànnalee sa bopp juum, perte la. Bu dee daa am ku leen di tànnal, juum ci kim leen tànnal, perte la. Mais leneen lu ci mën di am amul. Donc loolu cas de figure boobu moo tax ñuy perte. C'est valable pour Thiès, c'est valable pour le département. Donc moo tax man leen tey jii, su ma doon posé wala may laaj xalaat, dinaa leen wax ni leen dafa am ñoo xam ni boo xoolee ils sont incontournables pour waxtaan ak ñoom ci waxi politique. Tey ñoom ñi ngi wax ne ñi ngi def ay affaire di waxtaan, mais tey commune bu ci nekk waroon ngaa oser ni dañuy réunion waxtaan, xool ñu nan ko bul xaar élection ya, nanu teel a organiser wu pour génne waxtaan. Commune Thiès Nord teel a toog waxtaan, ñu ñoo nekk majorité présidentielle, nu ñuy def, est def ko, ouest def ko, ñi seq ville bi def ko, ñi seq département bi def ko. Waaye boo bàyyee ba élection yi ba nga bëgg koo indi, loolu day indi problème. Moo tax ma naan leen fóot mi, pour ñu fóot ko, il faut que ñi nekk ci coalition réew mi def seen tri ba pare, ñi nekk ci majorité présidentielle APR def seen tri, ñi nga xamante ni mooy waa Fal Askan Wi def seen tri. Bu ku nekk defee sa tri, ñu indi fóot mi, ñu dajale, ñu mën a fóot. Waaye bu fekkente ni dafa am sumu bee nga jële fee lu weex, fee lu vert, fee lu orange, fee lu am couleur, nga jaxase leen, dugal ci benn sumb, sumb day dog rek. Fóotkat yi xam nañ. Donc pour bañ sumb bi dog, ku nekk war ngaa seet sa yére yi tilim nga ber ko, ñu koy ñu ànd, yu ñuul ànd, yu weex ànd, yu couleur ànd. Loolu yaakaar naa bu ko defee fóot mi dina baax, askan wi man koo paase mu tàlli. Mais gis nga buñ fi indi jaxasoo mi, ku nekk lijjantiwul sa problème ci biir, bu nu ñëwee yaakaar naa ni fóot mi day dog. Te bu fóot mi dogee, nga fóot lu xal xalee paase bu rafet sax, bu paase bu rafet, boo solo, boo jaagar jaagaree biir Thiès, ñu reetaan la. Loolu éviter.
D'accord. Alors très bien, loolu leer na Ousmane. Kon boog fóot mi nañ ko fóot mu set, su ko defee rek passé bi mën a jaar yoon.
Tey jii Ousmane, waxtaan bi neex na lool, waaye nag comme ni ko gars yi di waxee, li duf ci nag bi yëpp du mën a xajandoo ci cin li. Yaakaar naa li ñu fi wax yëpp am na solo, am na yeneen ak yeneen yu ñu fi waroon a mën a waxaat, waaye nag comme waxtu bi dañoo tënk, dañ koy daal di rek lépp ba beneen yoon, incha Allah, ñu daal di koy defaat beneen émission spéciale. Su ko defee nag, dama lay bàyyi nga wax li nga xamante ni moom mooy sa dernier mot tàggatoo ici à l'endroit de internet Thiès Info yi nga xamante ni ñu ngi seetaan partout dans le monde.
Waaw, dellu di leen jaajëfal rek ci innovation bi ngeen def. Comme li may wax tey moom, wuti leen visa touristique, da ngeen wuti visa numérique, ñëw fekk si ma fii ci Toulouse, dans la ville. Waaw, nga xam da dama yàgg a dénoncer la ville rose où la vie des Sénégalais est loin d'être rose. Waaw, parce que am nañ fi jafe-jafe et même ci diaspora bi yëpp laa koy wax, xam nga. Donc jafe-jafe sénégalais yi bari na te ñun xam nañ.
Sûrement dinañ wax ci loolu.
Lépp ñu leen di jaajëfal, ndax tey jii li nga xamante ni tey moom ngeen def, ñu koy rafetlu. Beneen bi des tamit, ñuy rafetlu wàcceet li nga xamante ni ñoom ñuy déglu, ndax émission bi intéressé na leen, lu ñuy suivre la ci Thiès Info. Waaye yaakaar naa liñ fi wax yëpp rek, comme ni nga ko waxee, ku amul connexion, amoo jot, tayel liir moom, doo déglu liñ fi wax lépp. Waaw, moo tax ku bëgg a seetaan émission bi daal, day wax ne na nga connexion bu doy, am dégg-dégg te am jot. Boo ko amul, bul tijji. Donc loolu rek laay tëjee, di ñaan ñëpp, di gërëm, di leen sant, dellu di baalu àq ñëpp, di xam ni lépp lu ma fi joxe comme idée rek, xëy na dama bëgg lu baax, waaye du lu fi dëng rek, ngeen baal ma. Di leen ñaan Thiès Info jëm ca kanam. Jërë ngeen jëf, soxna si, maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Diop, ñu nekkoon nag di sekk jotaay bi ak moom, mu nekk depuis Toulouse. Waaye comme ni mu ko waxee rek, ñu def ñu tamit innovation de taille, waaye li nga xamante ne ni moom ngeen di gis nii mu mën a yemb, ñu ciy jaajëfal bu baax a baax encore une fois Sey Latir, ndax bu lépp yembee itam ci xarañteefam la. Ousmane, dañ lay jaajëfal bu baax a baax yow itam ci disponibilité bi ak waxtaan bu am solo bi ñu jot a sekk ak yow. Jox rek dig daje mbokk internet yi, incha Allah, beneen yoon ak beneen daanaan, pourquoi pas, ci plateforme bu demee nii, ñu fas yéene waxtaan lépp lu nga xamante ni question d'actualité la, waaye langue politique surtout ici à Thiès, mais aussi au niveau national. Kon nag di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk internetu Thiès Info. Dig daje bi beneen yoon rek lay doon fan yi, incha Allah. Jaa ngeen jëf.